Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Mbokki jut yi, ñu ngi leen di nuyu à travers Thiès Info, Thiès TV. Comme ni ñu koy faral di defee saa yu réew mi yëngoo, laaj nañu nag ñu dem seeti sunu kilifa yi. Bu ko defee ñoom it ñu waxtaan ak askan bi, delloo si leen. Seetlu nañu accident yi bari na loolu, ray yi bari na loolu, lu ñu tegul fenn. Moo waral tey ñu fee seet si suñu kilifa, sëñ Ahmed Saloum Dieng. Bu ko defee moom it mu waxtaan ak askan bi, delloo si waat askan bi. Sëñ bi, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi nuyu waa Sénégal gépp, di nuyu doomi Sénégal ci biir réew mi ak ci biti réew mi, di nuyu doomu Thiès yëpp, di wax salaamaaleykum wa rahmatullah. Di bég lool ci seet si gi ngeen ñu seet si waa Thiès Info, ñuy suñu xarit di suñu soppe, ñu yàgg liggéey lool, léegi mu ëpp 15 at. Lépp di liggéey boo xam ne dafay dugg rek ci servir nation bi, servir umma bi, servir république bi, servir diine ji. Laaj bu am solo nga laaj, ndax communication moo tey àdduna, ndax suñu borom mënoon nañoo bind rek bàyyi ñu ci kaw suuf bañ a wax ak ñun, waaye su boobaa pëccëxoo mooy am. Su indee alxuraan muy communiquer ak ñun, c'est parce que dafa bëgg lépp ñu ordonné ko, wax li baax, wax li bon, wax ñi fi baaxoon fañ mujj, wax ñi fi bonoon fi fañ mujj, wax ñi bëgg a baax tey it baax ëllëg lu ñu war a def. Loolu moo tax ñu am mbégte lool dalal leen ngir wax ak askan wi, donte waxoon nañ ci nag ci yeneen télévision ak ci yeneen rajo bi xew-xew bi amee, ndax dañu ne as-saakitu anil haqqi seytaanu axras. Soo waree wax te waxoo, atteb seytaane nga yor. Ki warta wax moom warta wax, ndax soo waxee wax wax tas penc wala lu ta yàq pas-pas wala lu yàq diine. Waaye ki war a wax te waxut it mi ngi yàq, ndax su waxoon am ñu ko déglu jëriñoo ci. Accident yi bëri na, li ci ëpp nag ñàkk a yar rek ak yàkkamti. Te dañu ne fil ajalati nadama, yàkkamti moom rëccu rek lay jur. Ndax oto bu xas a tegee ci tali am destination, bu dawee ndànk dina àgg, bu dawee ci tey dina àgg, bu dawee ci dal dina àgg. Waaye bu dawee lu mot a dal nag mën na àgg, waaye mën naa bañ a àgg, te bu àggut it lu mu dal ci kawam yàqute dana am, rëccu dana am. Defe naa sax am na ay waxkat yu ko wax ne daw ndànk dal ndànk, daw bu baax dal bu baax. Moo tax léeg-léeg ba yenn accident yi amee rek day metti, ndax dawinoo mooy ñaaw te dawinoo it day ëpp. Te xam ngeen bu dee ci réewu Europe ak réewu Amérique, ñun autoroute yi ñu am nga xam ne mata ko 10 at, ñoom seen réew yi lépp autoroute la. Daanaka mën ngay daw te doo dal ci kaw dara, ndax dina yaatu, dina féex. Waaye su réew yi nga xam ne daanaka da ngay gis tali boo xam ne matul 10 mètres, kii war a jóge fee di ñëw, kii jóge fii di ñëw, bu kenn jaaree fu mu war a jaaree wala kenn defee ni mu war a defee rek, choc day yomb. Bu fekkoon ne benn voie unique la, ñëpp jëmandoo fenn, loolu am ci safaan du yomb. Moom mooy li am Europe ak Amérique ak fu mel ni moom. Yàlla nañ fa Yàlla yóbbu ak jàmm. Kon li ñu wax mooy suñu mbokk chauffeur yi ñuy daw ndànk, ndax tali yi tuuti na, tali yi bëri nay kàmb, tali yi aussi c'est pas protégé. Mën nga daw ba ci yàgg mbaam traversé, wala nga daw ba ci yàgg fas traversé, wala nga daw ba ci yàgg sa gis oto bu paan te jël see guñ ko. Ndax suñu réew yi leen gis oto bu paan fenn dafa 10 waxtu. Bu dee ci yeneen réew yi, oto fu mu paane balaa mat 30 minutes ñu jël si ko, débarqué ko. Yëpp ay conséquences la. Conséquences yooyu nag dafa am lu koy nuñ koy moytoo. Ni ñu koy moytoo mooy fexe bay daw ndànk. Soo waree am rendez-vous 10 heures Dakar wala 11 heures, nga teel a jóg fii 7 heures du matin, nga xam ne lu mu yàgg-yàgg doo def 2 waxtu ci yoon wi, nga àgg ci jàmm. Waaye am rendez-vous 10 heures, bàyyi ba 9 heures nga départ fi, bëgg 10 heures fekk la Dakar, maanaam da nga def loo war a def wala nga dawee noo war a dawee. Di ñaan aussi suñu mbokk policiers yi ñu gën a veiller ci état oto yi ak mentalité chauffeur yi. Maanaam chauffeur bu daw ba doublé fu mu warut a doublé, wala mu jaar fu mu warut a jaar, wala mu doxee nu mu warut a doxee, su droitee nga yedd ko, bàyyi ko mu dem, wala mu am nu mu waxee ak yow nga bàyyi ko mu dem, kooku dañ ko war a sanctionné. Maanaam mbir nit ki bu ko fu ne boo demee lu mel ni Arabie Saoudite wala ay Dubaï, maanaam boo dawee vitesse ba war a daw ci yenn voies yi, wala foo war a dawee 100 nga daw fa 150, doo gis sa policier, mais nu mu tuddati, radar yi ñoo lay filmer. Da ngay toog sa kër rek ñu fekk la fa, jox la nii la war ngaa fay lu toll ci 100 dollars. Xam nga 100 dollars 60 000 la. Te foo ko defee ñetti yoon, ñetti erreur foo ko defee ñu fekk la sa kër fay ko la, dañuy nangu sa permis. Donc pourquoi ñun ñoom gënuñu ñu ay nit lañ comme ñun?
Waaye fii nag waxuma da ngay daw loo warta daw wala nga jaar fa warta jaar, yem ci policier, wax ak moom ñaari baat, bàyyi la nga dem. Loolu aussi c'est douloureux, lu métti la. Xoolal fii ay radar ñooy àtte nit ñi, fii ay nit ñooy jàkkaarloo nit waaye duñ ko àtte. Donc loolu lu métti la. Ñu ñaan suñu mbokk policier aussi ñu gën a am rigueur. Suñu mbokk yi nga xam ne aussi ñoo joxe kayitu oto yi, oto bu warta am visite technique, ñu mañ ko jox visite technique. Ndax léeg-léeg nga gis oto boo xam ne daanaka moom ak chauffeur bi, oto bu am 40 at te ko koy dawal amul 30 at. Loolu aussi lu doy waar la. Te boo contrôlé da nga fekk mu am kayit yëpp. Te bu la rombee yow doomu adama bi seetlu, boo xoolee oto bi xam ne oto bi warta moo daw ci tali. Boo demoon ci garage Dakar bi nga xam ne fi ñuy waxee matul 1 kilomètre, da nga fekk oto boo xam ne wóor na ne yow amoo yéene dugg ca, bëggoo sa waajur dugg ca, bëgg sa doom dugg ca, mais ñàkk pexe pexe la. Kon nag yooyu dafa jar ñu ciy veiller, di ci bàyyi xel, di ci maanaam mbir mi daal ci côté yëpp la. Côté chauffeur yi nañ yar seen dawalin, yar seen doxin, yar seen nekkin, yar seen jikko. Côté administration bi aussi ñu gën a veiller ci état oto yi. Nit sax dana dem ba mënatul a dox, ñu jox ko beeke, mu dem ba mënatul a dox ci beeke, ñu bàyyi ko mu tëdd fa mu tëdd di julli. Parce que nit sax ginnaaw nit mooy dem ba àgg foofu, wax na wala ak machine bi nga xam ne da ko defar. Donc yooyu ay raison d'être la. Ñu ñaan daal nit ñi gën a yar seen doom, te xam ne suñu tali yi aussi, dëgg la, njiitu réew yi ñi ngi def effort yi ñu mën a def yëpp, rawatina ci at yu mujj yi, waaye melagul na mu war a mel. Aw yoon nag boo ciy dox te melagul na mu war a mel, da ngay fexe yoru melokaanu yoon wa, jéem a daw ndànk, àgg fa nga jëm. Te ñu ñaan nit ki balaa jóg day ñaan, addu'a silahul mu'min, ñaan mooy armu jullit. Mais man comme bi ma dëkk rek, man léeg-léeg ma tiit, léeg-léeg nga gis oto yoo xam ne li ñuy wax Allo Dakar, léeg nga gis ñuy dox ci biir quartier bi rek daw doyin woo xam ne di dàqanteeg policiers yi ci façon boo xam ne laa qadar bu ñu gënoon yem ci xale moom dañuy jaar ci kawam dem seen yoon. Alerté naa ko plusieurs fois autorités yi. Man yooyu ay mbir la yoo xam ne dañ ko war a seetluwaat, seet doxin yi, seet doxalin yi. Maanaam ku ne mën ngaa am la nga war a am, def la nga war a def, mais ci kaw discipline. Discipline lu mu amul, pëccëxoo moo fay am, te pëccëxoo foo am moom rëccu da ko fay am ak gaañante.
Jërëjëf sëñ bi, yaakaar naa ni message bi leer na. Bëgg nañu itam yi ngay tëjee rek ñaan jàmm ci réew mi, parce que même bu dul accident yi, rey ci kaw maate yi yooyu aussi bëgg nañu ñu ñëw ci tuuti.
Waaw, rey yi moom bëri na. Rey yi moom man dama tiit sax. Keroog fan yii passé ci fin d'année bi maa ngi gis, def naa télé bi ñu wax TFM di ci def benn reportage di wane ni ñi ñuy rey, wax ma ñu dee, ñi ñuy rey jam leen wala ñu violé leen wala ñu sànq leen, ëpp nañ 100 nit tegal. Xam nga loolu surtout ci réew moo xam ne loolu boo ko mosaan dégg ci 10 at ci ginnaaw, boo ko mosaan dégg benn yoon da nga toog 4 at wala 5 at doo ko dégg. Léegi sax da nga dégg ñun diw rey na jabaram wala jigéen ji rey na jëkkëram. Maanaam mbir la yoo xam ne daal doo xam ne, waaye nag lépp rek ñàkk a yaru la. Ak télé yi ñu seetaan di def ne ñu seetaan ci télé dëgg la. Télé moom yar la war a def ak orienté, mais suñu mbokku sénégalais wala suñu mbokku africain yi ay roy dàq lañ. Lu ñu seetaan ci télé rek gis tubaab def ko wala américain def ko, dañuy def ne loolu réalité la. Ñun suñu société li ñu miine woon mooy dund ci harmonie, dund ci yar, dund ci bëggante. Da nga daan dugg ci benn kër fekk fa 50 personnes, mais dañuy añandoo, reerandoo, kenn du xuloo, kenn du xeex. Mais léegi da nga dugg ci kër, jëkkër ak jabar dafay nekk ak ñeenti doom, wala jëkkër ak jabar ak ñaari doom, mais duñu am jàmm. Ña ngay tongoo, ña ngay xeex, ña ngay xuloo, te lépp li ko waral mooy yàkkamti ak ñàkk muñ ak ñàkk worma ak ñàkk kersa. Loolu doy waar la. Beneen bi aussi mooy message yu bon yi ñuy wax. Ñun de li ñu alxuraan wax mooy wa quulu linnaasi husnan, de leen waxante lu baax. Mais léegi waxante lu bon, waxuma la sa waxante lu bon, mais tuumaal ay gor moo fi bëri. Dangay gis gor su toog fee nekkub ilimaan di jiite, wala gor su toog fee nekk ci sëyam, ñu ne diw sàngam diw da koy sëy, wala diw sàngam diw day mooy yàlla ak moom ci jabaru jàmbur. Loolu te amoo ci benn preuve. Te alxuraan dafa màndu, maanaam mbirum njaaloo sax yàlla bi mu koy atte dani maanaam il faut mu am nangami seede, maanaam yow doo nga yem ci sax matoo ci seede, il faut mu am nangami seede. Loolu yëpp pour setal deru góor yi la, ndax nit mën na bañ a mat, waaye nit même bu juumee waroo ko weer weeru nu fës. Loolu alxuraan gërëmu ko, jikko gërëmu ko, valeur gërëmu ko. Te léegi suñ société bi nag loolu moo fi bëri. Da ngay gis koo xam ne ma nga ca ginnaaw Allemagne wala ma nga ca ginnaaw Hollande, ba pare bés bu ne mu jox la xabaar boo xam ne yow mi ne ci réew mi yëgoo ko, te xabaar boo xam ne dama yàlla bal daanaka 90% ci xabaar ba du doon lu am. Donc yooyu yëpp c'est à éviter, parce que li muy yàq mooy pas-pas yi. Ndax tey jii bu ñu xëyee nag ne la diw sàngam nangam, yow da ngay boo gisatee diw beneen bët nga koy xool boo ko daan xool. Te loolu nag du worma, du yar, du te Sénégal aussi chance bi ñu yàlla defal mooy dañuy tudd du tudd diine, te diine moom Bu ñu nee Sénégal, ñu ko dëkkee 95%, maanaam 100 yoo gis, 95 yi ay jullit lañ. Mooy juróom yi ñoo dul jullit, te juróom yooyu dul jullit sax ñu ngi ci yeneen diine, te diine yëpp a baax. Ba ca nag, ba ca loolu yëpp nag ci société bi, parce que am na société yoo xam amuñ diine. Boo demee, am na société yoo xam gëmuñu, ay athée lañ, wala gëmuñu dara, wala sax gëmu ay xërëm lañ gëm. Mais société boo xam ñëpp ay borom pas-pas lañ ba pare, yar amul, jikko amul, donc diine bi ñuy woote anam? Parce que diine aussi du nga tudd Mohamed wala nga tudd Joséphine wala nga tudd Madeleine mooy diine. Diine mooy comportement, diine mooy diine bi nga bokk, lam la digal nga gëstu ko, di ko waxee, di ko doxee. Loolu nag moo ñu manqué. Yàlla nañ Yàlla defal pas-pas yi, defal diine ji, defal ñu dund suñu diine ci dëgg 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 diine. Mag ñi yërëm xale yi, xale yi wormaal mag ñi, réew mi am jàmm. Buy élection, bu dul élection, wa tilkal ayyaamu nudaawiluhaa bayna naas. Yàlla xam na ki jiite réew mi 2024. Yow la ump wala mu ump, mais Yàlla xam na lépp. Te xëccoo nag baaxul. Wala tanaaza'u fa tafshalu wa tazhaba riihukum. Wut baax na, mais xëccoo baaxul, ndax Yàlla dafa ne bu leen xëccoo da ngeen di échec, te bu ngeen échecee seen effort yëpp dafay naax saay. Donc nañ bàyyi xëccoo. Kenn ku ne la nga war a am ci cër ci ab dëkk wala ci pouvoir wala ci ministère wala ci alal, suñu Borom def na ko sa jëb ba pare. Nañ bàyyi wax ji bon ji, moytu fitna ji, dund ci dal. Élection maire yaa ngi ni, barki démb la woon. Léegi Thiès ñetti maire yi ko jiite, kenn nekkul ci parti au pouvoir. Te fu ne xew moo dem, muy xewu dëj, boo demee daje fa ak ñoom, muy xew mbégte, boo dem ba fi président day ñëw. Barki dem bi président day ñëw fii ci université bi, maire Thiès ak dalal, te bokkuñu parti, wax fa wax ju rafet, waxaaleel sax waa Thiès ni ko président bàyyil waa chemin de fer xel, bàyyil nangam xel. Te kooku 4 weer ci ginnaaw gépp, Thiès gépp ñu ci bëri noonu lañ ko jàppe woon. Àdduna noonu dong la, àdduna noonu. Li am solo mooy ñu dund ci harmonie te xam ñoo bokk dëj yi ñuy dem, ñoo bokk ngénte yi, ñoo bokk màggal yi, ñoo bokk gàmmu yi, ñoo bokk dëkk bi. Nii nag lu mënta séddoo da koy aar, da koy aar, da koy sàmm, da koy bàyyi xel. Ñu ngi ñaan Yàlla mu def jàmm ci réew mi. Li ñu jëm muy élection 2024, Yàlla def ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulillahi rabbil alamin. Suñu kilifa diine yi fi nekk, ñu ñaan Yàlla, Yàlla sàmm leen te sàmm ñu leen, ndax ñooy taaru Sénégal. Ndax ba réew yu jege yi Sénégal yi, boo fa demee doo fekk ay xalif généraux, waaye boo demee Màggal Tuubaa fekk fa ay Gambiens yu ñëw, ay Guinée Bissau yu ñëw, ay Nigéria. Boo demee Kaolack, Nigéria yaa nga ci gàmmu ya. Ñu réew mi sàmmal ñu suñu pencu lislaam yi. Xam ngeen fee ci Tumbuktu ca Mali, nga xam ne ay nitu Yàlla yu baax ñoo fa tëdd. 4 at ci ginnaaw wala 5 at, ay saay saay dem nañ fa màbb bàmmeele, màbb jumaa ya, màbb jaamukaay Yàlla. Te ña ko defee tey, loolu lu mu leen njëriñ. Te bu ñu ko fa bàyyi woon, am na ñoo xam ne mën nañu fa dem di fa am barke, di fa am yiw, di fa sellal seen pas-pas, di fa sellal seen diine. Noonu lislaam yi nag seen yitte mooy yàq lislaam. Noonu lislaam yi seen yitte mooy indi pëcc ko ci lislaam. Seen yitte mooy yàq pas-pas yi. Seen yitte mooy jaxase xol yi ak jaxase xel yi. Ndax ñiy wax ñëpp waxuñu ci hasard, ñiy wax ñëpp waxuñu ci hasard. Am na ñu leen di wax loo wala am na ñu leen di def loo. Waaye ñun nag nañu fexe ba sàmm suñu pas-pas ba dara bañ cee am place. Maa ngi gërëm waa Thiès bu baax a baax. Bi ma leen xamee ba tey ci li ngeen nekk, mosuma gis ngeen bind lu bon ci nit, mosuma gis ngeen wax lu bon ci nit, mosuma gis aussi ngeen def ay débat yoo xam ne day gaañ pas-pas yi wala muy gaañ diine ji wala muy gaañ réew mi. Yal na Yàlla sàmm leen te sàmm ñu te defal ñu jàmm Sénégal. Asalaamaaleykum.